Naalu jàngu bu mag di université bu Touba, Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, yeesalaat na ko. Mu tukkee ci kàddu Serigne Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir ci bis bi nga xam ne ci lañ doon def waxtaanu màggal gi 19 ci safar atum 1436, dëppoo 12 ci décembre 2014. Muy naal wu rëy woo xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi doonoon ñetteelu xalifa Serigne Touba moo ko naaloon. Ñu xayma ko nag jamono yooyu ci 17 million ci ay dollaaru Amérique. Booba bi nga xamante ni mi ngi wuy ji suñu borom, buñ ko xaajoon ñeenti xaaj day mel ni benn xaaj bi sori na ci. Ku ko xayma woon it, liñ ci def ci koppar dina toll ci 7 million ci ay dollaaru Amérique. Mu doon université boo xamante ni guléet la woon ci Sénégal ba ci sax Afrique gi nga xam ne moo féete sowu jant jamono yi nga xam ne mi ngi koy naal. Muy tabax bu yaatu boo xam ne ku ko xool mi ngi féete ci sowu jumaa ji, nekk ci quartier bi ñuy wax Madiana, te mënees koo ràññee ci yaatuwaayam ak miir bu am solo bi nga xam ni moo ko wër. Fi mu ne nii nag, ku fa dem di nga gis ne liggéey ba am na ci yoo xam ne sotti na, lu mel ni jàkka ji, lenn ci ay bâtiment yoo xamante ne ma nga fa, muy loo xam ne ci plan original bi nga xam ne moom lañ ko waajaloon, ay dëkkuwaay yoo xam ne jàngalekat yi fa la ñuy dal, ay restaurant yoo xam ne ngir étudiants yi la, ak itam bibliothèque bu yaatu boo xam ne mbooleem faculté yëpp ñoo koy bokk. Kon nag fas yéene yeggale naal woowu moom la Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké yeesalaat, wax ne mi ngi ci di ci soññ bokki taalibe yépp ak kilifa yi, kenn ku ci ne nam ko defee woon daaw ci liggéey yi nga xam ne moom la weesu, gën ngaa néew 228 ngir tàbbee ko ci liggéey boobu.